Mbokk internet yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi nii nag suñu spécial Korité, di leen naan déwénati, fekkeel déwén, baal leen ñu àq, baal nañ leen, yal nañ Yàlla may ñu fekkee ko ay déwéni déwén. Tey ñu ngi nii nag taseeg suñu président, ni ñu koy waxee, suñu leader bu mag, macha Allah, kontaan ci moom ci. Waa ñu ngi nii taxaw ak sunu nijaay, sunu mag, sunu papa, sunu lépp, ñu koy wax papa Amadou Tidiane Sow, plutôt ñu koy wax Fouta. Ma bàyyi ko mu présenté wu, ñu xool lu muy wax ci gars yi.
Maa ngi sant Yàlla, wax sant sama ñaar waajur, sant sama sëriñ ma xam Fouta, ma tudd Amadou Tidiane Sow, ma yor benn mouvement de comité de soutien d'action Macky Sall. Waaw, di ziar ñëpp, di leen gërëm, di sant vraiment Aliou moom nit ku baax la si koñ bi. Gis nañ site bi lu muy liggéey vraiment, macha Allah, di jàllale bépp information bu baax mu ngi koy jàllale. Waaw, di leen sant, di leen gërëm ak yéen ñi kuréel boobu moom, yéen ngi ànd ak moom, ñu ngi leen sant di leen gërëm, vraiment rafet na, macha Allah quoi.
Waaw président, comme ni ñu ko déggee ni mu nuyoo, wax turam ak santam ak moom ci lu mu doon. Waaw, ñu ñuy constaté ni ngay def sa social yeeg yooyu noonu, noo koy dundee ak askan wi?
Ay sant Yàlla rek, xam nga moom suñu borom mooy def lépp. Nit ki moom loo def rek def te Yàlla tax quoi. Ñun ñoo bokk ñëpp, ku nekk sagam, ku nekk def ko. Kooku mu ngi def, kenn defee doomu Gunaas bu ko defee rek, xamal waa Gunaas yëpp ñoo ko def. Waaw, bu nekkoon si sago rek, ñeneen ak ñeneen ñëw jàpp si def si. Ñun bu ñu amee rek Gunaas lañ koy indi, te amul lu dul Gunaas. Voilà, nit moom loo def lu baax rek, Yàlla moo lay fay quoi.
Comme ni mu ko waxee, nee na Gunaas la am, lu muy def lu ne Yàlla la ciy séentu ak dimbali kii, mais nooy dundee ak askan bi ak yenn saa yi ak ci li ngay yëngu bu baax a baax?
Vraiment askan bi lu ma yëngu rek ñu ngi siy yëngatu vraiment, macha Allah. Vraiment damay toog sax vraiment xëy saa nit ñëw wax si loolu xam ne defuma ko, waxuma ko si lu baax, te vraiment ñoom rek ñoo baax quoi. Ñi ñëw wax si man loo xam ne man xaw ma leen, yëguma leen, nit wax nit ku baax, te vraiment ñoom la nit kuy def lu baax, xaw ma leen, yëguma leen, tinuma leen, vraiment ñu wax si man loo xam ne rafet, man ñooñu laay sant di leen gërëmaat, di sant banlieue bi yëpp. Vraiment ñu jàmbaar lañu, macha Allah. Ak si yenn rek nit ñi rek la, doomu aadama, doomu aadama boo ko yëgee rek mooy lépp quoi. Yëg-yëg moom solo quoi. Nit ki boo ko joxee ay milliards fekk yëgoo ko, amul njëriñ. Waaw, te doomu aadama yi yëg nañ ma vraiment, macha Allah. Xëy sax damay rus sax léegi doomu aadama yi wax si man lu baax, parce que ñoom nag ñoo baax quoi.
Ñu ngi laaj président nu mu dundee Korité, nu mu dundee Korité.
Waaw, Korité macha Allah, kon donc fan fekk nañ ko nag, tal ko rek, macha Allah quoi. Xam nga ñu ne boo wéree wér la rek, fekkee tal ko say dëkkandoo yëpp, macha Allah, ñëpp kenn manqué gul, vraiment sant Yàlla la quoi. Ba buñ ko Yàlla fekke nañ ko, tal nañ ko, macha Allah, Korité nañ ko ak jàmm ak salaam, di ñaanal yëpp Yàlla bal nañu àq, Yàlla na Yàlla boole baal man ñu wér ak wér, xéwal bi baaxoon lool. Vraiment yéen moom ay fu ngeen bëgg egg, Yàlla na ko Yàlla egg seen site bi. Ay jàmbaar ngeen vraiment, macha Allah. Gis naa lu ngeen dundalee Gunaas, macha Allah, te lii manqué woon na Gunaas, macha Allah. Kon bu ko Aliou indee fii site bi mel nii, daf ko defal banlieue bi, defal ko waa Gunaas. Kon yéen di leen sant di leen gërëmaan, fu la bëgg egg Yàlla na ko Yàlla eggal.
Ah, ñu ngi laaj président projet am ci après Korité bi, yan mooy projet am ak yan kii lay préparé doomu Gunaas daal?
Maa ngi santaat Yàlla bu baax, sant suma ñaar waajur, di préparer jeunes yi ak mag ñi ak xale yi, ba kilifa aada yi, kilifa diine ku mel ne président Macky Sall, mu jéem a jàppale gox bi bu baax a baax, gëstu Gunaas, 100% Gunaas day gagné. Heure bu ñu wootee élection dañuy gagné ñun, te vraiment élection bu fi jaar ba xuloo am fi wala xeex am fi, kon jar na ñun président Macky Sall nga gëstu ndaw yi fi nekk, ay jàmbaar lañu, nga gëstu mag ñi, nga jàppale social bi nag war na gën a yokk Gunaas, ay jàmbaar fi nekk, mu jéem a jàppale waa Gunaas, vraiment ay jàmbaar lañu. Li war a xam si jox si banlieue bi, ñu delloo doomu Gunaas ñoom seen njukkal quoi, voilà.
Ñun bëgg nañ waxtaan ak suñu président, mu wax comme ni ñu ko waxee, suñu njiitu réew Macky Sall, ñu ngi koy nuyu di ko ziar au passage, mu jàppale ñu ci moom comme moom moo gën a jege moom ci link, mu jàppale ñu ci éducation Gunaas, jàppale ñu tamit social Gunaas, parce que Gunaas soxla na lenn loo xam ne buñ ci tegul loxo rek du dem, parce que ñun dëkkal nañu foo xam ne dëkkuñu fa, ñu ñuy waxal loo xam ne ñun waxuñu ko, wala ñu ñuy def loo xam ne ñun defuñu ko, parce que koo fi dégg agresseur doomu Gunaas lañuy wax, koo fi dégg sàcc ka doomu Gunaas la, te or que ñuy jóge seen koñ di ñëw fii ci Gunaas di fi def loolu, amaana fi ngay fi góor yi baax yi di jàngee, boo xoolee majorité parti bi, boo cité di nga gis doomu Gunaas. Lan ngay wax président mu jàpp ci teg loxo doomu Gunaas?
Vraiment doomu Gunaas esprit ñi avant tout ñu ñëw war a njëkk jàppale suñu bopp. Ñun waa Gunaas bi war gën a mën nga mànkoo, waxtaan, juboo, ñu xam ne ñun benn lañu. Yenn kaay bu fi nit dëkkul mu ñu def kaay, ñi ñu war a jóg suñu bopp. Après nag bu ñu jógee suñu bopp, jéem a xool kilifa yi fi nekk, ku mel ne préfet ak kenn ak maire ak ñeneen ak ñeneen, jéem ñuy jàppale. Macky Sall moom it gi ñuy doolee si loolu. Dëkk bu setee rek ñëpp a ko bokkandoo, kon bu tilimee nag ñëpp duñ ko nangoo bokk. Kon tey dañuy wax fex seen dëkk set, ñu ne ko war a njëkk a setal ba mu set. Li fi nekk saa bu nekkoon suma sàgg, chaque une semaine, 2 semaines, ñu war a dugg si koñ yi bale ko ba mu set, defar ko. Kon waruñu xaar yenn si nit ñun doomu Gunaas fi lañ juddoo, kon bëgg nañu yokkute. Kon tey gisoo ma ne site bi mel nii ñëw na Gunaas, kon yokkute la.
Kon keneen bu ñu jëlee ñun jigéen ñi, yéen jigéen ñi ngeen jël chaque une semaine, 2 semaines ngeen bale koñ tey koñ bi, suba ñu balaat koñ bi. Kon Gounass dara naqu ni. Et puis dañ ko tuddee Gounass Madina Gounass bu Daaka ba. Kon fii lépp a ngi fi, sell na, def rafet na, macha Allah. Kon moom du ñàkk-ñàkk dégg-dégg lépp mënul dajandoo. Kon bu ñu góorgóorloo, yaakaar naa président Macky Sall dinañ jàppale, maire Baydi Ba dinañ jàppale ak keneen dinañ jàppale pour ñu defar gox bi quoi.
Macha Allah, ñu ngi kontaan ci moom, di ko jaajëfal. Dañuy am mbégte, contentement di taxaw ak moom, parce que boo taxawee mu jàngal la, wax la loo xam ne carrément xamoo ko woon ci Gounass. Di ko jaajëfal. Lan la ñuy wax sa mot de la fin ak lan ngay tëjee, lan ngay wax waa gox?
Oui, maa ngi santaat bu baax, sant sama yaa ñaari waajur, di sant sama sëriñ Thierno Amadou Madina, di gërëm waa Gounass yëpp, di gërëm mouvement COSAM, comité de soutien yéen, di leen gërëm ñeneen yéen ku feeñ ak ku ñu xam yéen la. Boo leen ñàkk amu leen ci réew mi, kenn du xam kenn. Dafa naa siit yi ñoo tax ñi xam doomu aadama yi, kilifa yi fi nekk ñuy coow ak ñu leen dégg ak grâce de yéen la. Kon yéen ku leen ñaanal wér ak wér la leen di ñaanal ak gudd fan, fu leen bëgg egg sa seen site bi, yal na ko Yàlla egg fi mu nekk ay télé télé. Di gërëm waa Gounass yëpp, et puis di gërëmaat suma xarit mooy Macky Sall ak Farba Ngom ak première dame service du Sénégal. Di gërëmaat maire Gounass, vraiment mooy muy jàmbaar, di gën a jàmbaar la jàkkaarloo gars yi. Nee naa ko rek yokk sa tànk, yokk lépp. Vraiment ñekk Gounass ñi ñëpp war nañ nekkaat beneen mobilisation, toog waxtaanal am élection yi ñëw jaaraat fi pour ñu jëlaat ndam li. Macky Sall nag moom it war na jugloo njukkal waa Gounass 100 % dañ ko jëlaa. Xoolal jeunes yi am na war a am ay liggéey, ñu liggéey. Jeunes yi bëgg nañ liggéey, jigéen ñi bëgg nañ formation, bëgg nañ ay financement. Kon yéen mën nañu sax war nañu mën a jàppale seen site yi nekkaat yeneen ak yeneen. Kon président Macky Sall, ñu ngi leen ñaan loolu. Man Fouta maa la ko wax, nga jàppale waa site bi, jàppale waa Gounass, jàppee bale bi yëpp. Macha Allah, yaa ngi jàpp. Kon yokkal fi amoon ay jamono amoon na ndox trop, c'est grâce yow nga jaar fi Gounass ndox amatu fi. Kon tey dañuy santal Yàlla, sant si ñaar waajur yi. Gëm nañu ñun bëgg nañ développement Gounass. Ñun Gounass la ñu am, mooy suñu xol, mooy suñu lépp. Fu ñu tawee fenn bu ñu nekk Europe, États-Unis, dina bëgg mel ne nekk États-Unis. Président Macky Sall xamal na Gounass desatul dara. Chaque élection boo fi jaar da ngay gagné. Bëgg nañ nga gëstu Gounass bu baax, jeunes yi ak ndaw ñi ak financement yi. Ñu lay ñaanal la bëgg ak sa njaboot, président Macky Sall ak sa entourage bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal ko mel waat Farba Ngom, suma xarit, sama grand frère, moo tax ma xam Macky Sall. Kon jërë ngeen jëf, nuyu naa banlieue bi yëpp, nuyu naa leen, ngeen yokk ba yëkkoo, may leen wér ak yaram. Ok, mi nuyu sama xarit, sama doomu ne, sama grand frère, ma ànd ak moom tey, muy Amadou Sow, muy lii Sow, muy sama lépp, muy Baye Fall Kosam. Kon kooku ñëpp xam nañ ko. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, rafet na.
Kon boog ñu nuyu Baye Fall Kosam bi, ñu xam tamit lu mu ciy sànni, lan lay wax président ak tamit gox bi mu ci nekk. Ñuy gis moom tamit développement bi mu ngi ciy yëngu bu baax a baax, aussi social bi tamit mu ngi ciy yëngu bu baax a baax. Ñu xool lan la ciy sànni.
Tout may nuyu, di gërëm, di sant ñëpp, di nuyu waa Médina Gounass, di wax ni comme fi président jeexalee rek laay wax. Ñun ay ndaw Macky Sall lañ. Ñun comité de soutien aux actions de Macky Sall, moom muy jiit gi, ñu gën koo xam ci Amadou Tidiane Sow di Fouta. Fouta moom c'est universel, ku ko xamul fii defe naa ne banlieue bi ñëpp xam nañ ko. Muy Baye Fallou Macky Sall nag, waaw, di ci sonn guddi ak bëccëg, lu ne moo ko ci def. Ku dégg Fouta xam ne boo ñenn ñi sax dañ naan Fouta Marème Faye. Waaw, ñun ñu ngi ci ginnaaw président suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Lépp lu ñuy liggéeyal président lañ koy liggéeyal, nëbbatuñu. Waaw, ñun moom dañoo universel. Waa Médina Gounass, sànq dama dégg nga wax benn question boo xam ne di wax banlieue bi, boy yi di agression ak ay nangam sangam. Comme ni nga ko xamee fii, agression, agresseur dëkku fi, parce que ñun c'est la famille, ñun ñëpp benn lañ fii. Kenn kër gu nekk mën ngaa xam borom kër, xam njaboot gi. Donc gars yi ñoo fi rax rek léeg-léeg def fi benn affaire dawaat génn. Mais ñun Médina Gounass fii, ñun c'est la famille, moom la ñu dund. Waaw, xam njaboot gi nag léeg-léeg mu am ay rëq-rëq, ñu jubante, mënul ñàkk. Mais daal di la garantir ni Médina Gounass moom fii, waaw, ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di wax président daal mu yokk loxoom. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaw, di sant Amadou Tidiane mi nga xam ni moom lu ñu nekk mu ngi ci. Waaw, mu ngi joxe dooleem di def social. Kii ñoo ko dugal ci politique. Ba muy def social boobu xamul politique, ñun ñoo ko dugal ci politique. Ñoo ko ne ginnaaw jege nga président, léegi dañu bëggoon nga ñëw ñu jàpp ci, nga jàpp ci ñu politique loo ko. Boobu ba léegi rëccut wuñ ko, parce que ku dëkk Médina Gounass rek xam na li social bi mu fiy def, muy màggal, di gàmm, di tabaski, di korité, lépp social bi fii da koy def, di làmb poosam, di def lu mën ak lu mënul. Kooku moom waa Gounass boo duggee mën nañ ko seede. Ñu koy ñaanal moom it Yàlla lu mu mën ren Yàlla mën déwén lu ko gën, lu ko ëpp. Waa jaar mu nekk ci biir Médina Gounass, ñu nekk ci jàmm, yeewu ci jàmm, Yàlla na jàmm yàgg.
Ah, ñaan nañ lépp, daanaka wax nañ lépp, du ñu bàyyi lu dul bàyyi leen rek ñu doxal. Incha Allah ñu ngi leen di jaajëfal.